Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Tey li Ahmad al Muxtaar yi ñeel na Ahmad mii nga xam ne mooy ko ñu tànn ki di yonent bi. Waxal ne am na fadlun ngëneel loo xam ne lam yura mosee fut koo gis ca la wayi li xayrihi ñeel ku dul moom, walan yura ta deesu ko gis mukk li siwaahu ci ku dul moom de. Nee na yonentu am na ngëneel loo xam ne boo doon vérifié ci ña jiitu ñëpp kenn amut ko ku dul yonent Yàlla Muhammad de. Luy ñëw itam kenn du ko am ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam de. Yàlla hoo min adibin ci yi tagg muy tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam aka neexoon ñu xam ko, dégg nga de, ba noppi nag xamle ko ci waxtu ne ci ay poson yu wuute ñëpp xam sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Bari na ci tagg yum tagg yonent bi yoo xam ne dafa nëbbu, way gëstu ñi xamaguñ ko, yeggaguñ ca, wala mosoo dégg ko ca wax la ca jëm. Te sëriñ bi ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg yoo xam ne kenn mostu gis lu nu mel de. Mu jël xarfu yaaga ne yan qaadu li min maliki xayru dalil wa bi yasfi bi nabi kullu alil. Yan qaadu dana womatu luy jëm ci man min maliki mu tukkee ko ci Yàlla muy aji moom sama xayru dalil ngën ci tegtal de. Wa yasfi ta dana saafara bii ci sama jëmm ji bi nabi ci darja yonent bi kullu alil bépp aji feebar de. Nee na dana womatu jëm ci man bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy ki ma moom. Dégg nga de, lan lay womatu? Waxtu ne day womatu di ñëw ci man gën ci dalil. Yàlla moo may womatal dalil bi nga xam ne mooy dalil bi gën te mooy yoonu siraatal mustaqim, yoonu yonent bi jaaroon. Yàlla moo ma ci orienté di ma ci teg. Waaye nag ci darja yonent bi Yàlla ci man lay saafara képp ku yor tawat. Kon dafa wutu yonent bi ci saayir ak baatin ba képp koo xamee ne ndax mbindeef yëpp biñ nekkee mbindeef ku nekk ci lislaam da ngaa tawat. Am na ñu nekk ci lislaam du tee ba tey ñi ngi tawat. Waaye tawat ji gën a bon mooy tawatu kufru weddi Yàlla. Kon kooku boo ñëwee rek ci buntu sëriñ bi tuub doon ab julit, kooku day mel ni kon ragg-ragg yooyu feebar yooyu nga yoroon yëpp Yàlla moo ko saafara ci darja yonent bi, ndax sëriñ bi fi wutu yonent bi saayir ak ci baatin. Kon Sëriñ Tuubaa képp ku jaar ci moom rek daal di dugg ci lislaam rek day mel ni saafara soosu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ko jox de. Yonent bi médecin la woon bu daan faj mboolem ñu weddi Yàlla, bu leen fajee ñi xemem diine ji dugg ci. Mu ngi noonu lu dul na Yàlla gumbal seen xol nga xam ne ñooñu moom loo leen wan ci kawteef kawteef wa in yarawa ayatan yuxrido, boo leen wanoon àdduna ak li ci biiram dañ koy dëddu ne ah kii lu mu ñuy wax du dara waay. Yaaytal ka taayib li xayri taayib li xayri taayib min ka sifaay. Kon saafara saraan yonent bi de saafara borom xol yu gumba yu bari bañ xemem diine ji dugg ca. Loolu sëriñ bi yonent bi da koo jox de. Moo tax mu ne wa yas fi dana saafara bii ci sama jëmm ji bi ne bii ci darja yonent bi. Ku la alil bépp aji ràgg de, képp ku yore feebar rek Yàlla mi lay saafara ci man ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Yaskuruhu dana ko sant kulli sama lépp moom Yàlla, wa yahdi te dana gindee bi sama jëmm ji alxabil li nga xam ne moo di samay giir, wa xayrum ak kudul ñoom de, ak kudul ñoom de, bil muntaxa ci darajaay ka ñu tànn la koy defee xayra sabil ngën ci aw yoon de. Nee ne sama lépp day sant suñu borom ndax mboolem samay mbokk ñëpp tey buñ demee ba gindee ko ci man lañ gindee ko. Ah loolu de Yàlla def na ko. Dégg nga de, mu ngi noonu de. Xoolal rek ñi nga xam ne dañoo santi Mbàkke, lan moo tax ñi jaayanteeg sëriñ bi def lépp? Dañoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo yor mbir yi. Mu ngi noonu. Pourtant am na keneen kuy sant weneen sant de, taay mbokk duñ ko jublu.
Waaye xoolal sëriñ bi rek nag nga xamee ne xam nañ ne Mbàkke Mbàkke yëpp la ñuy soxla mi ngi ci sëriñ bi. Ñu jël seen lépp jaay ko, jaayante ko Sëriñ Tuubaa. Kon sama lépp dana ko sant te Yàlla sama giir muy fi ma bokk, sama askan, sama giir, sama xabila ci man la leen di gindee de. Waaye ak ku dul ñoom, kon ku dul ñoom itam ka sant si hëg, ka sant nangam, ka sant nangam, ka sant Sekk, ka sant nangam. Gis nga mboolem sant wi ngay dégg ci Sénégal, Sëriñ Tuubaa am na ñu ko jaayantoon jox ko boppam ci jamonoom. Moo tax nga gis kon daanaka ñi ëpp boo demee ci sekkin ga, Seydina Aliou Seck gis nga ko, moo jaayantoon ak Sëriñ Tuubaa. Moo tax sekkin yëpp daanaka tey ay murit lañ. Boo demee ci ngëyeen yi noonu la, Sëriñ Adama Gueye. Boo demee ci njaayeen yi, Sëriñ Asan Njaay. Kenn ku nekk rek am na mag moo xamee ne sant wa du ne moom lañ ko toppee, waaye nag sant wa barke da caa nekk ngir lan? Dafa jaayantoon ak sëriñ bi, ànd kook santam, jébbal ko lépp, mu ànd kook njabootam, jébbal lépp Sëriñ Tuubaa ba noppi wan gannaaw aduna, jublu Yàlla. Kenn ku nekk ba ngay jaayanteeg sëriñ bi da ngaa wax ne soxlawuma dara ci aduna, du njaboot, du alal, du dara lurut Yàlla rek ak li nga xam ne moo di àllaaxira de. Cheikh Ibrahima mi njëkk mi nga xam ne bokk na ci njëkk a jébbalu ndax moo matal 40. Bu dee Adama Gueye moo njëkk a jébbalu, ñoom ñëpp Sëriñ Tuubaa ba ñuy jébbal dañ leen woon bu leen soxla dara ci aduna, na ngeen soxla rek àllaaxira ak li nga xam ne moo di Yàlla de. Kon Yàlla sama lépp dana ko sant, ndax ku dut sama giir ak sama giir yëpp mi ngi leen di gindee ci man, ci dara jaay ka ñu tànn ka mi ngi leen di gindee ci ngën ci aw yoon de. Yoxooru ni dana mat li xidmatil maahi jëm ci aji liggéeyal aji far bàkkaat ji arasool ka ndaw ka nga xam ne mooy ndaw la Yàlla yónni. Li may womat hubbiya mooy sama bëgg saatu hoo jëmam ja. Wa jaadata dana may li ñeel bi sol ci pajuk aajo de. Ne li may womat mooy bëgg jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo may womat ngir ma jëm ci di ko liggéeyal moom mi tudd maahi, mooy farkatu réer di farkatu bàkkaar, mooy ndaw lu Yàlla yónni ci mboolem bindeef yëpp. Nee na bëgg googu moo ko bëgg ci jëmmam, kon sëriñ bi lépp lu muy bëgg rek du parparloo, da koy bëgg rek ngir jëmm ja na mel te lam nekkal Yàlla moo tax mu bëgg ko. Moo tax mu ne suñu borom may na ma ci ak paju aajo de. Yebbu su dana yullee xatti sama mbind maa loo xamee ne yuallimu dana ko xam aljuhool way réer ña bi fatlihi ci ngëneelug Yàlla de. Wama yusansihu moom sun borom déet muy saril, wama yusansihu déet muy dàq asuhool way càggan ña de. Yan xaaru dana womatu nax woxoo jëm ci wàllu yonente Yàlla Muhammad xaddan ëllëg yowmal qiyaam yowmal xumool ci bisub nabu ba de. Si waawu ku dul yonente Yàlla Muhammad kay yas fa ngir ba dana ramu fiihim seen biir bil jamil ca darajaay aji taaru ja de. Nee na danaa yullee ci sama mbind xeeti xam-xam yoo xam ne ñi réeroon doon ay jaahil danañ ci gindeekoo ba xam ci mbaaxu Yàlla de. Mboolem ñi nga xam ne dañoo réer doon ay jëxool ay jaahil xamuñ dara ci xeeti xam-xam. Nee na dama fas yéene bind bind yoo xam ne ñoom ñëpp danañ am xam-xam ba noppi te di ko jëfandikoo. Loolu nag bu mu koy def ci mbaaxu Yàlla la te Yàlla moom du dàq mukk ñi nga xam ne moo di way càggan ñi. Ndax bu yowmal xiyaamee ñoom ñëpp dañuy womatu jëm ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis ba nga xamee ne mooy bis bu nëbbu ba. Mooy bis ba nga xamee ne ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga nëbbu, bëggoo kenn xàmme la wala xam ne yaay kan. Ndax billahi bu yowmal xiyaam taxawee nga xaw na nga xam ne kenn jaru ko ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Lépp da ngay bëgg rek yow moomu nga xam ne sax dañ laa yaakaar, moo xam ab yonent ko wala ngay sëriñ, da ngay bëgg sax gis ak yonent yi mu ramm la, waxuma la nag yow ñi lay topp ngay ramm, ndax yow xam nga foo jëm de. Moo tax mu ne yebbu su danaa yullee xati ci sama bind maa ay xam-xam yoo xam ne yu allimu dana ci xamee aljoxol way réer ña bi fat lii ci mbaaxu Yàlla laa koy defee de. Wa maa yu sax sa tëddeet muy dàq moom Yàlla asuxol way sàggan ña. Way sàggan ña du leen dàq mukk, da leen di bàyyi ci man ma génne leen ci sàggan ko yóbbu leen ci ak njub. Ñi topp yonent bi yan xaaru dana womat nax waxoo jëm ci wàllu yonent bi, yan xaaru dana womatu nax waxoo ci wàllu yonent bi xadan ëllëg yomal xiyam yama xumol ci bisam nabu ba si waaw ku dul yonent bi, ku dul yonent bi yomal xiyam da ngay làqutu boo mën a làqutu ba nga xam ne kenn du la gis tax da nga koy def rek. Kay yes fa ngir ba dana ramu fiim ci seen biir bi jamil ka nga xam ne mooy aji taaru ja de, muy yonent bi. Da ngay bëgg rek yonent bi ramu la. Kon feeg gisoo googu yonent bi rek, xataa sax donte ab yonent nga, feeg gisoo googu yonent bi jàpp nga ne yow sa dara baaxagut de. Yaqulu dana wax moom yonent Yàlla Muhammad, ummati yow Yàlla yërëmal sama xeet, wa xayruhu ku dul yonent bi. Yaqul day wax nafsi sama bopp doy na ma sëkk. Nabina sunu yonent bi rek mooy wax loolu de. Yow Yàlla yërëmal sama xeet la daa xayril xoqool fa ngël mande xel yi de. Nee na buñ demee ba xel yëpp gërëm, xelu yonent ya, xelu wëllu yu, xelu xutbu samaan yëpp daal di gëlëm sa bis penc bi rek, kenn ku nekk na sama bopp rek doy na ma, ba mu des yonent bi moo naan yow Yàlla sama xeet de. Loolu kenn mostu dégg loolu de. Kon yaqulu dana wax ummati yow sama xeet, ummati yow Yàlla yërëmal sama xeet. Kan moo koy wax? Nabina sunu yonent bi la daa xayril xoqol fa ngël mande xel yi de, bu xel yëpp gëlëme yonent bi loolu lay wax.
Wa xayroo ku dul yonent bi nag moom yaqulu danaan rek nafsi sama bopp rek doy na ma de. Kon gis nga googu ngëneel kon xamu num toll de. Mu jël xarfu waaw ne wasixtu billasi fuaadi yatma in bihi wa yufdi li siwaaya man ya in. Wasixtu dëgërlu naa billasi ci kàttanu ka nga xamee ne yatma in dana dalee fuaadi sama xol bihi ci kàttanam de. Wa yufdi moom Yàlla moom dana bëbbal li siwaaye mu jëm ci kurun man, mooy dana dàq mu jëm ci kurun man. Man ya in koo xamee dana binni de, dana jooy. Ya in ku tawat lañ ko daan wax. Bu tollee ci wàllu sukuraat wala tawat ji métti ni muy binnee di sëqat nga koy xam ci dënn bi, kooku la ñuy wax ya in de, mooy jooyu métti la. Dëgërlu naa ci kàttanu Yàlla mi nga xamee ne sama xol bu demee ba dal ci kàttanam ci mbaaxam ci la dalee de. Moo ma defal rek itmaan, mooy xol boo xam ne day wóolu boromam, day dal, dara du ci nekk lu dul Yàlla, gëm na dogalu Yàlla yu fàddu yi ak yu teew yi. Moo tax ne dëgërlu naa ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne sama xol ci moom lay dalee. Te Yàlla moom képp koo xam ne dana binni ak jooy ak onku dàq na ko mu jëm ci kurun man de. Wasilati liman xasudin lam yu'in sayyiduna Muhammadun xaysu ya'in. Mu ne wasilati sama wasila liman ñeel na ka nga xamee ne lam yuhin deesul dimbale xasoodin ñi nga xam ne dañ koo kañaanee de. Sayyiduna kooku mooy sunu sange Muhammadun turo mooy Muhammad xaysu yahin fu mu fi man di nekk de. Nee na ki nga xam ne mooy sama wasila te ku ko kañaanee ku ne rek safara nga jëm, kenn mënu laa dimbale ba nga dem aljana. Nee na kooku mooy sunu sang bi di Muhammad fu mu mën a nekk rek. Xataa mi ngi ci barsàq sax gisuma ko ci bët ak bët. Keroog laa ko gën a gëm de. Keroog ba Cheikh Ibrahima Fall di jébbalu, dégg ngeen li ko Sëñ Tuubaa wax gannaaw ba ko Cheikh Ibrahima waxee baat yu xam ne pas-pas la. Sëriñ Tuubaa dane ko bi ma ganesee jamono de, su fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam biddiwi asamaan yi rek dégg naa ne doon na ko xool, donte gisuma jëmm ji bàmmeel ba, waaye biddiw yi daal daan na ko xool. Danaa sukkandiku ci biddiw yi di ko liggéeyal ba làq lépp loo xam ne bëgg naa ko ci nag àllaaxira de. Xoolal ko nga xam ne moom yonent bi daan na xool biddiw yi rek, pas-pas boobu foofu la yegg. Yow nag fi gisoo ni topp ko, maanaam mënoo jëriñ ci moom. Am na koo xamee ne bu jébbaloo ci ab sëriñ bu faatoo jeex na. Bu doon bu waxoon ne yoonu murid la nekk, mën naa xàjji demaat ci yoonu tijaan, wala koo xam ne yoonu tijaan la nekk mën naa ñëwaat ci yoonu murid. Waaye xoolal kii nee na moom bu fekkutoon rek lu dul biddiw yonent bi doon xool rek, konoon dana liggéeyal yonent bi ba lépp luy bëgg mu am ko. Mbokk yi xoolal loolu. Moo tax mu ne sama wasila mooy ki nga xamee ne képp ku koy kañaane kenn du la dimbale. Kooku mooy sunu sang bi Muhammadun mooy Muhammad fu mu mën a nekk rek. Yonentu sallallahu alayhi wasallam xataa sax donte biddiw yi rek laa gis ne mu ngi ko doon xool rek, wala màkk la dëkkoon rek, doy na ma sëkk de may gis jëmm ji wala bàmmeel ba. Wala ni yem méng na ma albaqi Yàlla mi nga xam ne moo di ki fee sax te du faatu, almuqaddimu tey aji jiital ku ko neex, alxamin kadi aji yeyoo bi kulli hamdin bépp cantuk xol wa sukoorin ak cantuk cër lam amin fenu ma de. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw tey jiital ku ko neex. Nee na te Yàlla moom ku yeyoo la cantuk xol ñi di ko jox, ku yeyoo la cantuk cër ñi di ko jox. Wallahi fenu ma ne Yàlla waxtu ne daf may méng di ma taral de. Waa jaxtuhu bi sikrihi la si rakin lahu bihi kulli wa siri yastakin. Waa jaxtuhu moom Yàlla moom jublu naa ko bi sikrihi di ko jaaree ci alquraanam ji. Ala si mooy alquran ji nga xam ne rakin danaa jengee, rakin danaa jengal kulli sama lépp lahu jëm ci Yàlla bihi jaaree ko ci alquran jooje de. Wasiri ta sama mboot yastakin day nëbbu ba faw de, kenn du ko xam de. Nee na sama lépp dama ko jengal jëmee ci Yàlla, waaye dama koy jaaree ci alquran de. Alquran ci lay jaar, mooy jaaruwaay bi, waaye du tee ci Yàlla laa jëm de. Nee na sama mboot nag kenn du ko xam, day nëbbu ba faw, kenn du ko xam mu ko de. Waa jaxtuhu bi xidmati lasi damin liya saadatan wa min duri amin. Waa jaxtuhu jëmale naa sama lépp bi xidmati lasi ci liggéeyal yonent bi nga xamee ne damin garantal na liya ñeel ma saadatan ak texe. Wa amin aji mucc loola ma, aji wóolu loola ma min duri ci lépp luy lor de. Nee ne jublu naa yonent bi di ko liggéeyal, moom yonent bi nga xam ne moo ma garantal na ma ne man Sëñ Tuubaa danaa texe, loolu yonent bi moo ma ko garantal. Moo tax yonent boobu ba tey moo ma wóoluloo ci lépp luy lor ne dara du dal sa kaw de, luy lor rek du la gaañ yow Sëriñ Tuubaa, yonent bi ma ko wax. Kon mu ngi noonu, yonent bi ko garantal ak texe de ngir dafa joxoon yonent bi léppam di ko liggéeyal. Wàccu nabi anwaru min badrin wa min kulli munirin fa huwa bil mat yi xamin. Wàccu nabi xarxaramu ko ñu solo ka anwaru moo gën a leer min badrin ci weeru bu am 14 fan. Wa moo gën a leer min kulli munirin bépp leer. Bépp leer guy leeral rek karkanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën a leer. Foofu moom yonent boobu xamin aji yeyoo la bil mati sama tag wii de.
Nee na xarxanub yonent bi moo gën a leer weer wu am 14 fan ak bépp leer guy leeral xarkanub yonent bi moo gën a leer. Yonent boobu nag ku yeyoo la li nga xam ne moo di sama tagg de. Kon loolu jeex na. Mu jël xarfu miim gi de. Nee na mu baalixun fii matihi kaman damas wa mutnibun fiihi yura kaman ramas de. Mu baalixun aji jotal la, mu baalixun aji yeggali la fii matihi, mu baalixun aji yegg la fii matihi sama biir tagg wi. Kaman damas niki koo xam ne dafa noppi, wa mutnibun wala koo xamee ne noppi wut dafay xaabaabal fii ci tagg yonent bi. Kooku yura des na ma gis man Sëñ Tuubaa kaman ramas ma mel ni kuy junj yonent Yàlla Muhammad de. Mu ne sama tagg wi ku noppi bañ a tagg yonent bi wala koo xam ne dafa am ak xaabaabal ca la muy def ci tagg yonent bi mën a tagg. Rëy làmmañ, loo rëy rëy làmmañ benn wala nga noppi, ndax ñaar ñi ñoo fi nekk, ki rëy làmmañ ak ku noppi. Nee na ñoom ñaari ci yam, kenn ku nekk dana ma gis may junj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci samay tagg de. Moo tax mu ne mu baalixun aji jotal la, aji yeggali la fi mat yi sama biir tagg wi. Kaman damas niki koo xam ne dafa noppi bañ a wax wa mutnibin wala aji xaababal fii ci tagg yonent bi. Kooku yuraa dana ma gis man Sëñ Tuubaa kaman ramas mel ni ku koy junj de. Di ko junj samay bët, di ko junj samay loxo, di ko junj samay xam-xam. Ba ci téere xam-xam yi sax day junj yonent bi. Kon téere xam-xam yi sax boo koy liir da nga ciy fekk salaatu ala nabi. Téere jihaad yi da nga ciy fekk salaatu ala nabi. Rawatina salaatu ala nabi téere yi nekk ci sant sax muy wax ci wàllu sant wala istixfaar da nga ci gis salaatu ala nabi. Kon kooku foo xool ci bindam rek yaa ngi gis mi ngi junj yonent bi ci sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil ali wal maali. Muhammadun kooku may junj mooy Muhammad. Nga xam ne ki noppeek ki mën a wax ñëpp ci yam da nga gis ma koy junj. Muhammadun turo mooy Muhammad. Huwa moom al mukarramu mooy kañu teral, al muasu mooy kañu teddal. Indal muhiiti fa Yàlla muy aji teddal ku ko neex de. Rabbina kay sunu borom jalla ka aji màgg waasa tey aji tedd de. Waasa tey aji tedd de. Nee na kooku mooy Muhammad, mooy ku Yàlla teral, mooy ku Yàlla teddal. Fa ko Yàlla teralee teddal ko fa, mooy Yàlla muy aji teddal ku ko neex, moo ko teddal, kenn mënu ci dara. Yàlla moom di sunu borom ñun ñëpp, di aji màgg ji, di aji tedd ji. Muhammadun kooku mooy wax ba tey mooy Muhammad. Huwa moom al muqaddamu mooy ka ñu jiital ci mboolem xawaalim yëpp, al as mooy ki gën a tedd ci mboolem bindeef yi. Alayhi Yàlla na doole nekk ci yonente boobu taslima salaatu wasalaamu muasimin, Yàlla mu di aji màggal ku ko neex, yuas kooku dana teddal ba tey ku ko neex de. Nee na Muhammad kooku lay wax mooy ku Yàlla jiital ci mboolem bindeef yi, mooy ku Yàlla teddal. Yàlla julli ci moom ak sëlmal, Yàlla muy aji màggal ku ko neex, di aji teddal ku ko neex. Yàlla moo màggal yonent bi, moom la neex, moom la saf. Yàlla moo teddal yonent bi, moom la saf. Mu ngi noonu de. Madda tàllal na lee ñeel ma al muxtaaru kañu tànn ka di yonent bi. Maa loo xamee ne kanas trésor la, ab banki la lee ñeel ma. Saadan doon rek ak yóbbal rek fii ci àdduna ilaa xëyri jinaanin ba ci ngën ci aljane de. Ik tanas nga xam ne dan ma ko dajale lii ñeel ma, mooy dana ma ko ndàmbul, dana ma ko dencal. Nee na yonent bi di ko Yàlla tànn jox na ma loo xam ne ci àdduna banki la ci man, te loolu ak yóbbal lay doon ba keroog may tàbbi ngën ci aljana ya. Li ma Yàlla jox ak yonent bi ci àdduna loolu yóbbal rek la. Waaye nag na ngeen xam ne la ma war a am yëpp ma nga ci aljana de, ma nga àllaaxira moo ko tax a jóg de. Moo tax mu ne yonent bi jox na ma loo xam ne ak yóbbal la ba keroog may tàbbi ngën ci aljana ya de. Loo xam ne daf ma koy dencal di ma ko nëbbal ba keroog may tàbbi aljana de, sallallahu alayhi wasallam. Madda tàllal na lii ñeel ma al muxtaaru kadu kuñ tànn. Maa loo xamee ne kanas ak trésor la ak banki la. Lii ci man, waaye nag saadan ak yóbbal rek lay doon ilaa xëyri jinaanin ba ngën ci aljana de. Ik tanas loo xam ne dana ma ko dencal lii ñeel ma de. Mooy loo xam ne dañ koo dajale denc ko te lépp di ay njëriñ ak i koom ak i furwe, loolu mooy ik tanas de. Muhammadun Muhammad sallallahu alayhi wasallam najas dana teewalal lii ñeel ma xawaa iji samay xaajo. Sala Yàlla na julli Ali ci moom. Man ka nga xamee ne loxo ñeel na ko xaasa rajas wi rajas de. Nee na Muhammad samay xaajo daf ma koy teewalal ma di ko gis fii ci na bala ñuy dem aljana. Muhammad moom Yàlla sax dàkk di julli ci moom, Yàlla mi nga xamee ne moom rajas wi ma di ko def di ko jëmee ci moom. Di tagg soppam bi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Rajas mooy baxru rajas, mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun. Muhammadun liya hawaiji najas. Sala Ali man loo xasa rajas mooy juróom benn mustaf'ilun de. Man raama koo xam ne dana sàkku fii daari aduna ak alaxira misluhu ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xajas dana sonn, xajas dana tële, xajas dana lottu anu wëlis ko ndax mënut koo am de. Wala yaraaw tudd ko gis mukk. Wa najas ta teewal na alwax du dëxal ba de.
Nee na kuy wut ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii ci àdduna, da ngay sonn, da ngay mujj tëli rek, waaye doo ko mën a am te doo ko gis ku mel ni moom mukk ci luy dikku. Yonent boobu teewalal nanu lépp loo xam ne digoon nanu ko rek, teewal na ko ñi di ko gis de. Buntu boobu di miim jeex na. Mu jël buntu li nga xam ne moo di nuun. Man ngeen mooy buntu bi mujj alaqu min rabbikum faman saa afal yumin. Nuun googu moom la jël ne nawaytu sukura man kafaani yal kadar fil haali wal maali mahsoo il qadar. Nawaytu yéene naa sukura man cant ka nga xamee ne kafaani moo ma fegal. Alkadar lépp luy nax-nax fil haali fii jëruna wal maali ak delluwaay bi te ëllëg yawmal xiyaam de. Maa soo il qadar ànd koog ñaaw téefi mboolem dogal Yàlla di dogal de. Nee na dama am pas-pasu yéene sant Yàlla mi nga xamee ne lii gàllankoor nit ki ci adunaam ak alaxiraam yépp musal na ma ci de. Lépp loo xam ne ñaawu dogal la yu muy dogal ci aduna ci ay jaamu musal na ma ci. Kooku laa yéene sant ci waxtu ne de. Nafa ani jëriñ na moom Yàlla moobu walam yoo jeex te du jëmale ma ko lii ci man dara genn lor de. Waxaade womat na lii indil ma. Maa loo xam ne laa yoo di déet mu may eggale li xarat jëmee ma ci ak waru de. Nee na Yàlla moom jëriñ na ma te lu ñuy tuddee ak lor du ko jëmale ci man. Kooku mooy ku waayu Yàlla nga xam ne Yàlla rek jëriñ rek la lay def waaye du la lor. Yàlla jox na ma loo xamee ne du ma yóbbu mukk ci ak waru te waru lu yomb la. Ñaareel ñi waru ñëpp li leen Yàlla defal ci àdduna tax. Naa jeytuhu diyente nag moom. Wa fasarta dana leeralal lii ñeel ma xuyoo baatin yu nëbb yi ma di ko gis. Mubasiran mbir muy aji bégale moom Yàlla. Bii ci sama jëmm ji man koo xamee ne basar dana sàkku xawaa ji samay xaajo de. Nee na maa ngi diyanteeg sama borom te Yàlla mboolem yu nëbb yi mi ma koy xamal di ma ko leeralal ma di ko xam de. Képp kuy sàkk sama aajo nga xam ne sama aajo neex na la rek, Yàlla du dañ mukk di la bégal. Basara bari na lu muy firi, waaye buñ ne basaral xaajatu mooy talaba fi xayri hiina, maanaam nit ki sàkku na xaajo ba taw fekk sax waxtu jot, waxtoom ko war a sàkku jotagut ngir yàkkamteem. Moo tax ne naa jeytoo diyente nag moom wa fasarta leeralal na lii ñeen ma xuyoo baatin yu nëbb yi ma di ko gis de. Mu basiran mbir moom muy aji bégale bii ci sama jëmm ji, man koo xamee ne basar dana sàkku xawaay ji samay xaajo de, mooy koo xam ne sama xaajo neex na ko rek, kooku Yàlla ci man la koy bégalee de. Nafa dàq na ila xayri jihaati mu jëm ci fudu sama wala alxatar xalaat bu ñaaw. Wasaane ni ñongal na ma ani saqaa yi walis may texee di wal batar ak rëy rëylu de. Nee na suñu borom luy xalaat bu ñaaw rek dàq na ko ba du jublu sama wàll. Ana doomu aadama bis bu ne li muy xalaat ci lu ñaaw rek doon taxata deful ko sax, waaye xalaatam rek lim ci xalaat kenn xamu nu mu toll. Sëñ Tuubaa nee na xalaat bu ñaaw rek doo ko gis sama wàll wala nga di ko dégg. Suñu borom ñongal na ma musal ma ci texee di ak rëy rëylu. Ñaareel ku texee di ak ku rëy rëylu rek mooy faral di xalaat xalaat yu ñaaw. Moo tax lu takk rek boo xoolee borom ku rëy la, ku yëg boppam la, waaye ku texee di la. Waaye sunu borom su lu musalee ci texee di ak jëfi ku texee di ak rëy rëylu, dan la musal mboolem ci xalaat yu ñaaw yi de yuy jëm ci sa wàll. Lépp sunu borom dan la ci musal de. Naajeytuhoo diyente naag moom Yàlla bi mat yi nat bin ci tagg ak soppee, bi mat yi nat bin ci tagg ak kilifa goo xamee ne xat saar feeñ na taqdimuhoo ak jiital gi ko Yàlla jiital alal baraaya ci kaw mbindeef yi de. Fa baxarta mu not mbindeef yëpp ci ak jiitu de. Dégg de, bu la neex ngeen fa baxarta mu leer mbindeef yëpp ak jiitoom de. Baxar day tekk not na, day tekk leer na, waaye max naa boo ko jëlee rek mën naa nekk. Nee na maa ngi diyanteeg suñu borom, waaye communiqué bi nag damay tagg kilifa gi nga xamee ne jiital gi ko Yàlla jiital ci kaw mbindeef yëpp, kooku leer na ñëpp de. Moo tax naa jeytoo dinaa diyanteeg moom Yàlla bi mat yi nat bin ci tagg aw kilifa xat saar koo xam ne feeñ na tax diimoo ak jiital gi ko Yàlla jiital alal baraaya ci kaw mbindeef yi. Fa baxarta mu leer de. Kon yonent bi lay wax sallallahu alayhi wasallam de, mu ne nabi naa sunu yonent bi, dégg nga, fawqal basar bi kaw nii ci ak nekkam, fawqal basar di kaw mbindeef yi, wal jinni ak jinni, wal malaki ak malaaka yi, antaana moo ñu jox albusar mbégte de. Nee na yonent bi doon gim doon ku kawe mbindeef yi ak jinne yi ak malaayka yi moo tax ñun jullit ñëpp ñu mën a am mbégte de. Foofu la xasida gi yam, mu ne subhaana rabbika tub na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd nga, xamaa yi ci foon walis lépp loo xam ne danañ ko ko melal ci ay doom ak i jaaju. Wasalaamun jàmm alal mursalina, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Wala am du melo sax dàkk tarafet lii laay aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom mbindeef yi de. Mu ne maa ngi tudd sellu sama borom, maa ngi tudd màggaay sama borom moom muy borom tedd nga, lépp luñ ko koy melal ci ay doom ak jaaju yëpp maa ngi ko koy sëril. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni, melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi de. Kon xasida yooyu gis nga ne nu mu amee solo Ci ñoo xam ne ñu ngi koy teewlu muy alxaqu min rabbikum fa man saa afal yoomin wa man saa fa man saa afal yoomin, foofu la ko yemal. Benn bu ci nekk loolu bokk na ci li nga xam ne bindikat yi tële nañ ko, nga xam ne xaraf bu ci nekk juróom benn béet la cee tëgg. Te lépp gis ñu ne tagg yonent bi ak santu boromam ci la ko rabbee de, tagg yoo xam ne yu kawe la. Mu dugg ci yeneen na bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Inna ajri ila alallahi de. Ba tey inna ajri ila alallahi la tënkee xasida gi. Mu tàmbalee ko bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewlaa kon ñëpp ci na, arrahim tey aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Sala Yàlla na sax dàkk di julli allahu Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam ya, wa salama te Yàlla na dolli ko wóolu tasliman ak dolli góolu. Ina ajriya naka sama payoor warut kenn ila alallahi ku dul Yàlla de. Woo gi bi leen di woo di leen jëmee ci Yàlla, yaakaaruma ci kenn ci yéen payoor de, yaakaaruma ci yéen galak, yaakaaruma ay lemp yu ngeen may jox, déedéet. Lañ ko daan warlul ci géej gi sax di ko jox sëñ bi ko daan jël. Kon mu ngi noonu ko mànn ngoog de. Mu ne maa ngi tàmbali ci tur Yàlla, Yàlla muy xéewlaa kon bépp mi def ci àdduna te ay jërëm ko soob ci àlaxira. Yàlla maa ngi dagaan ci moom mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang, turam mooy Muhammad, Yàlla julli ci waa këram ak sahabaam yi tësalmal ci moom. Sama payoor na ngeen xam ne yéen tubaab bi Yàlla rek la war de, waaye soxluma ko ci yéen de. Lu ngeen may jox di ma ko neexale yépp bëgguma ko. Mu tàmbali xasida gi ne illa yaqaadallahu min xayri hisaab ujuruhu wa xumuri ala ihtisaab. Xaade wa mat na ilay jëmee ci man allahu Yàlla ujuruhu yoolam muy payoor yim koy jox te séentul ko ci mbindeef, min xayri hisaab ci lu mu ci hisaab mu ci réglé di ko kalkinde. Wa xumuri sama dund yëpp ala ihtisaab nekk na ci kaw lu ñu réglé de. Sëñ bi nee ne yoolub Yàlla nga xam ne yaakaaruma ko ci yéen, lu may séq ak yéen, lu may séq ak yéen ci biir gaal yi, lu may séq ak yéen tukki bi yëpp, li ngeen may neexale bëgguma ko. Suñu borom xëcc na ay yoolam jox ma ko te dootuma ci toppee dara di ma ci réglé. Yéen nag amaa li ngeen may jox Yàlla mën na ma ci topp dara. Sama dund lépp man Sëñ Tuubaa dafa nekk ci kaw rek la de. Yàlla rek la ne lépp te dootuma ci toppee dara. Naa jeytoo diyente naag moom Yàlla. Wan saruhu te hubbi na asadru dënn bi ila tawhidi jëm ci ak wéetalam bihi moom Yàlla. Waqaadate womat na lii jëmee ci man ila ay xéwal de. Ne maa ngi communiqué ak Yàlla te biir communiqué boobu wéetal gi ma ci wéetal Yàlla ci la sama dënn féexee. Hubbee ko ba daray àdduna nekk ci lu dul Yàlla. Moo tax Yàlla moom du dëj mukk di ma matal ay xéewalam de. Moo tax mu ne naa jeytoo diyente naag moom wan sara te hubbeeku na sax asadru dënn bi ila tawhidi jëm ci ak wéetalam bi Yàlla de. Waxaadate womat li jëmee ci man ilaa ay xéewal. Ab dënn dafa war a hubbeeku ci kennal Yàlla ak wéetal ko te bañ ci dugal loo xam ne day xatal dënn. Ab dënn boo ci dugalee lu dul Yàlla rek day xat. Akram ni teral na ma. Inde sawil juhóori fa borom weddi ña Yàlla bi an faxel anwaari gën caa jëriñe leer yi wa tawhiidi ak wéetal ga de. Ba ma nekkee ci ña weddi Yàlla ña doon feeñal ak bokkaale ci sama jamono, noonu ma ko waxee ci Minanul Baqil Xadim ba. Nee na nag ba ma nekkee ci way weddi ña ñoom dañ ma doon gotti. Yàlla mi nga xam ne nag moom gis na leen gis ma, moo ma doon teral foofee leer yi la ma doon teralee ak wéetal ga. Kon moom ñamam ca géej ga ak lekkam yépp mooy leer Yàlla yi nekk ci xol bi ak dënnam bu xubbeeku ak wéetal gi muy wéetal Yàlla. Feeg deful ko rek defe na ne moom lekk gut ba suur naana gut ba màndi. Moo tax mu ne Yàlla teral na ma fa borom weddi ña bi an fanil anwaar yi gën caa jëriñe ay leer wa tawhiid ak wéetal Yàlla de. Ñoom nag seeni teraanga ëdduna yépp mooy pom yeeg banaana yeeg lenn lekk yu neex nasaraan yim ko seqaloon. Jasaba ñoddil na lii jëme ci man moom Yàlla al anwaara mboolem xeeti leer yi wal asraara ak mboolem xeeti secret yu nabu yi de. Wasan sante dàq na alfu jaar ak kàccoor yi muy tubaab yi wasiraar ak way yées ña de. Yàlla terlee na ma ñoddil ma mboolem anwaar yëpp ñi ñëw ci man. Secret yi nëbbu yëpp man Sëñ Tuubaa xam naa leen. Fii ba xaras lu fi nekk ci secret rek xam naa ko. Mboolem secret Yàlla xamal na ma ko, jasbul na ma ko mu ñëw ci man. Mboolem leer yëpp xam naa leen. Fiñ bay ko kàccoor yi suñu borom musal na ma ci ñoom. Way yées ñi ñi bon ñëpp suñu borom musal na ma ci ñoom de. Rada delloo si na lii jëmee ci man. Almuhiidu Yàlla mu di aji delloo ci mennam penc mboolem bindee fi de. Xaama masasin ci 1340 lim ma delloo sil maxtaara mooy la tànnal na ma ko lii ñeel ma minibtidaa i assasine ci sama tàmbalib liggéey ca 1301 de. Yàlla mu di aji delluwaat lépp ci mennam penc. Ba ma yegsee 1340 Yàlla daf ma delloo si li ma tànnaloon ba may tàmbali fondement yoonu murit. Mooy 1301 ci la commencé wooto yoonu murit. Ci la commencé liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg liggéey. Ci la jaayu nag jëm ci boromam di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam 1301 la ko commencé de. Nee na nag li ma fi faatoon yëpp ci xeeti yu ak ngëneel li ma rawoon li ma bindoon ci ay xasida suñu borom nanguwut ko. Yooyu yëpp suñu borom subhaanahu wa taala delloo sil na ma 1340 ne ma yëpp nangu naa ko jox la payoor gi aw yiw yi. Yëxuru danoo matal li jëmee ci man.
Min masasin li ko tàmbalee masas ilal jinaan ba rek may tàbbi aljana. Maa loo xamee ne yu bu dana teey alxayaatu dundu ga lii ci man wal janaan ak xol ba de. Bu dee asas ba masas li ko Yàlla tànnal delloosil na ko jox ko ko. Kon kay masas ba aljana moom ba léegi jamono ji ca la bokk. Mu ne kon li ko tàmbalee masas ba keroog may tàbbi aljana 1340, li ko tàmbalee 1340 daal ba keroog may tàbbi aljana, sunu borom daf may womatal loo xamee ne sama dund da ciy teey, sama xol di ci teey. Ndax masas mooy ñaareel at bi mu woote ci màggal gi ci njaarim. Yan xaaru dana womatu li jëm ci man. Maxtaaraxoo la tànnal na ma ko li saati ci sama jëmm de. Waqaadate womatu li jëmee ci man. Al ajra mboolem xeeti yool yi bi xadri saati ci kàttanu jëmmam ji de. Nee na Yàlla lim tànnal sama jëmm lépp dafay womat di ñëw ci sama jëmm. Waaye womatal na ma fu yool mën a nekk jox ma ko. Waaye bam koy womat dafa xool ci kàttanu jëmmam ji rek. Womatalee ma yool yi noonu de. Kon soxlu dara mbindeef de. Laa yent yi du jublu ma ko li kalkali ñëw sama xol xawaaya ak sànku. Wala xamaaqatun du caagine ak ndofe. Wali dana jublu ci man diraaya xam-xam de. Sama xol sànku dàqu na ci du ko jublu mukk. Ak ndofe muy ñàkk ñaw di ak ñàkk muus. Kooku mooy xamaaqatu de. Kon lan muy jublu ci xolam mooy xam-xam. Ndax xam-xam moom bu fi nekkee rek yii dañuy dàq ak ndofe. Nit ki bu amee xam-xam te jëfewut ko xolam dofe na. Xolam réer na, cànku na bu ko yëg ak bu ko yëgut. Mu ngi noonu de. Lam yan xuni duma jublu ma ko sanbun bàkkaar. Wala xaarun wala gàcci. Wala naarun du caagine safara. Wala maa yorisu du caagine loo xam ne dana waral taxawula waxantu de. Mu ne lu ñuy tuddee bàkkaar ci def ko. Wala ma di ko junj samay bët wala samay cër. Lu ñuy tuddee gàcci mooy def loo xam ne dafa mat gàcc ba gàcc fekk la ca. Lu ñuy tuddee safara ëdduna wala alaxira. Wala loo xam ne waxantu rek lay jural nit ki. Kebe toog waxantu rek kooku dootuma ko def de. Xaade wo mat na ilay jëmee ci allahu Yàlla. Say an ay yëf yoo xam ne nafaxa dana jëriñe de. Waxa ko soo safaan ba nag mooy in dafaxa joñoxu na li xayri saati jëm ci fudu sama jëmu de. Yàlla jox na ma yëf yoo xamee ne man mi ko jox ba noppi daf may jëriñ ak ku dul man. Waaye safaan ba nag mooy lu dul jëriñe, suñu borom joñox na ko mu jëm ci fudu sama jëmu de. Allamani xamal na ma xel man xam-xam boo xamee ne an fari danaa wéet bi ci xam-xam boobee de. Wala tëridu du rot mukk li jëm ci man alaxu neen di jëm ci man wasullam wala li nga xamee ne moo di ak tooñaange de. Nee na Yàlla xamal na ma xam-xam boo xam ne dama ca wéet. Nga xam ne man rek maa am xam-xam boobu. Yàlla mosut koo xamal kenn wala mu di ko junj kenn wala mu mos koo dig kenn. Waaye lu ñuy wax li ñuy wax neen muy wax ko wala jëf ko. Li ñuy tuddee li nga xam ne moo di xeeti lëndëm yeeg réer yëpp suñu borom musal na ma ca de. Kon loolu moo ko waxal boppam àllama ni xamal na ma. Moom Yàlla xel man xam-xam boo xam ne an faru danaa wéet bi ci xam-xam boobee de. Wala taridu te du rotal mukk luy jëmee ci man alaxu neen. Wasul wala lëndëm de, lépp luy lëndëm rek suñu borom dàq na ko ci man. Luy neen rek suñu borom dàq na ko ci man. Loolu yëpp ba mu amee xam-xam la ko ci Yàlla musal de. Kon xam-xam mooy lépp de. Layana nooyalal na lii ñel ma. Alxuluba xol yi. Tal yi nan nooyal goo xamee ne yu fit dana jëriñe de. Wasaba joñ na li siwaay mu jëm ci ku doon man. Maa lay su yu fit loo xam ne du jëriñe de. Suñ borom nooyal na ma xol yëpp, mbindeef yëpp nooyal goo xam ne dañuy jëriñe. Nga xam ne kon sëriñ bi benn xol mënut koo lor. La waxoon ci diwaanu safar, xol bi ko mën a lor rek mooy xol bi nga xamee ne dañ koy askanale Sëñ Tuubaa. Te lu yàqu mooma topp gi mu topp Sëñ Tuubaa alali àdduna rek a tax. Nekk ci média yi di wax lu ne te kër yañ la ca may rek a tax. Kon loolu sa intérêt bopp la de. Waaye boo ne diw ngay liggéeyoo liggéeyal, waxoo dëgg, yaa ko wax ci sa xol wala yaa ko wax sa lamañ, waaye nekkul sa xol de. Ndax diw de boo koy liggéeyal xam ak ñàkk am moom ngay yemale. Waaye koo xam ne rek naan diw ngay liggéeyal te wallaahi la asim la nga cey jëlee rek sa intérêt bopp ak àdduna rek a tax, kooku bu diwee bu yomal xiyaame du ngeen gisee de. Kon suñu borom nooyalal na ma xol yi nooyal goo xam ne day jëriñee. Kon nit ki mën nañ laa nooyalal xol fekk nooyal gi du jëriñee. Mu ngi noonu de. Waaye nag suñu borom da ko nooyalal xol yi nooyal goo xam ne day jëriñe. Suñu borom joñal ko mu jëm ci ku dul moom loo xam ne du jëriñe. Kon lu dul jëriñe rek du jublu Sëñ Tuubaa. Kon ku ñëw ci keppaaru sëriñ bi rek lu fi jëriñe ngay fekk. Waaye luy lor ku fi fekk yaa lor sa bopp, yaa melut na nga war a mel de. Kon wasaba joñ na li si waaye mu jëm ci ku dul man maa loo xam ne lay suufi du jëriñe de. Akara mu ni teral na ma ikraama man tiraangay koo xam ne la yafa umpulan lay ci moom say un dara de. Waxa ba may na ma may gis bil axfa la gën a nabu de. Yàlla teral na ma teralu koo xamee ne moom Yàlla moom dara umpur ko, mi ngi gis lu nekk ci diggante asamaan ak suufi. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Yàlla ko wax de. Kon loolu nga xam ne cërëb Yàlla la, Yàlla daf ko ci may rek kem lu Yàlla ca moom. Mooy may ko la gën a nëbbu moom sëñ bi mu di ko gis. Moo tax ne Yàlla teral na ma teralu koo xamee ne moom dara nëbbuwut ko, waaye may ma nag la gën a nëbb ma di ko gis de ci waxtu ne de. Kon loolu lu ko Yàlla defal de. Yàlla Yàlla fayal borom Tuuba.